الحمد لله الذي صرفني بفضله عن بدع لسنني. الحمد لله الذي صرفني بفضله عن بدع لسنني.
Jërëjëf mbokk yi, ni ñu leen ko waxee boobu ba léegi rek lañ leen koy toppalee ci béréb yi nga xamante ni tey ñu ngi fay amal ndigal li nga xamante ni mooy ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha li, muy njàngum alxuraan bi, waaye rawatina njàngum xasida yi ak sikarula. Ñëw fii tey jii ci kër Serigne Modou Xaban Mbacké, koo xam-xam ko ci alxuraan, ñu ñëw ci këram gis tey nii nga xamante ni tey noonu la ñu taxawalee bis bi ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha. Kon du ñu def lu dul ànd ak yéen rek dégtal leen lépp loo xamante ne am na fii ci wàllu njàng alxuraan, waaye njàngum xasida bi ak li nga xam ne mooy ndigalu sëriñ bi. Kon duñu def lu dul ànd ak suñu cameraman, moom it ñu dégtal leen lépp lu fi xew. Kon bismillah.
الحمد لله الذي صرفني بفضله عن بدع لسنني. الحمد لله الذي صرفني بفضله عن بدع لسنني. أشكره جل على الكتاب والسنة البيضاء والصواب.
Ñoo ngi fii ci biir kër sëriñ bi di kër sëriñ Modou Xaban, fekk fii jëwriñ yi nga xamante ni ñoom ñooy amal wàllum njàng mi. Fii nag mu mel ne dañ fiy ñëw fekk ñu amal seen liggéey ci wàllum njàngum xasida. Gis jotaay bi ni mu demee, xam ne kuréel gii toog fii tey ñooy ñi nga xamante ni ñoom ñooy dongay tarbi yi. Ñu ànd ak kenn ci seen i jëwriñ, laaj ko seen taxawaay, waaye rawatina ni ñu baaxoo di ànd ak liggéey bi ci bis yu mel nii. Sëriñ bi, ginnaaw bu ñu la nuyuwaatee, ziar la, bëgg rek xam tur ak sant wi.
Di ci rafet waaye taxawaay bi, di ci sant, di ci gërëm ci ngir ndigalu sëriñ bi. Fii nag li fi nekk fii ñooy daayira tarbiya sëñ Modou Xaban, sëñ Mandoumbe. Daayira tarbiya sëñ Modou Xaban moo fi nekk fii. Ja léegi nag bari na ay daayira yoo xam ni dañ leen fee délégué pour ci màggal gi, waaye fii daayira bi daayira tarbiya sëñ Modou Xaban la, ñoo nekk fi di saytu xasaayid yi ñoom. Waaw, ñoom ñi ci def ñu ay taxawaay, ay Modou Fall, ay Modou Senghor, ay Naar Yaay, ñëpp daal ñëpp bokk taxaw, ñoo ko doon taxaw, ñooy taxaw fii. Waaw.
Bëggoon a xam rek ni ngeen taxawoo liggéey bi dafa jëm ci wàllum njàng xasida ak alxuraan, ni ngeen ko taxawalee.
Waaw, ni ñu ko taxawoo mooy nii rek, noonu fa fépp xam ne programme am na fa ci ndigalu sëriñ bi, dañ fa dem fa yéene teew ci daayira bi, bu ñu daayira tarbiya bi la wax, daañu fa yéene teew, ñuy jàng alxuraan, ñuy jàng xasaayid, ba ar bu ñu wàccee ñu mën a ñibbisi, waaw.
بمدحه أفوز عند موتي كما به أدرك كل فوتي. بخدمة الكتاب والحديث يسوة لا بذهب موروث. بجاه أحمد حبيب الله لم تخرق النار خليل الله. بي نجا الكليم من فرعون كما به.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi santaat Yàlla bu baax, di julli ci Moustapha alayhi salaatu wa salaam, waaye di jaajëfal Seexuna Seex Ahmadul Xadim, di sant suñu buntu ci sëriñ bi fii ci kër gi tey di kër sëriñ Mamadou Xaban. Kon taxawaay bi ñu am ci bis bi tey muy ahlu bi nga xam ne ñoo tuddee seen bopp waa ahlu Siin Saalum Bawal, te ay gox yu fasanti ko yoo xam ne ñooy def at mu jot ñu daje fii ci kër sëriñ Modou Xaban, ànd koog jëwriñ ji nga xam ne mooy sëriñ Momar Diop dëkk Njaareem, ànd koog dëkk yi nga xam ne yëpp ñoo bokk ahlu bi nga xam ne ñoo bokk di daje fii. Buñ ci jiitalee waa Réfane day mën a yóbbaale ñëpp, waaye kii nga xam ne moom lañ dendal muy sëriñ Mbay Ñang di Jësbul Xulóob dëkk Njaareem, ak sëriñ Ilimaan Diouf mi nga xam ne mooy jëwriñi Réfane ñi. Kon nag ñoo gox bi nga xam ne ñoo daje fii ci liggéeyub Serigne Touba bi nga xam ne defal ñu tawfeex ñu mën fee daje. Waaye comme ni ko suñu jëwriñ, suñu sang bu baax bi waxee, sëñ Amsatu, ne yéen da ngeen ñoo jàppale ci liggéey ba pare noppal ñu ci lu bari, ndax fii ñi nga fi gis ñëpp ñoo yoral seen bopp lépp sëñ bi. Li ñu war a def ci bis bi lépp ñoo ko yoral seen bopp, di ko defal seen bopp, waaye di jàng di ko def addee sëñ Touba, waaye di ko defal ci kër gi nga xam ne nag kenn la ci kër Serigne Touba yi di Serigne Mouhamadou Xaban, ki nga xam ne liggéeyam ñëpp seere nañ ko ci kër Serigne Touba. Kon su ahlu bi jógee ñëw tey teew ci këram gi di fi jàng xasida Serigne Touba yi, defe naa delloo njukkal boobu ñuy delloo si Ahmadou Ndoumbé Xaban mérito na ko, waaye Xasida yi ñu ngi koy fay liggéey bi mu daal liggéey ci kër Serigne Touba. Kon ñu jox foofu rek Serigne Elimane rek nii suñ kanam, bokk ci jëwriñi Réfane yi, ak Serigne Mbaye Niang mi dëkk Njaareem, bokk ci waa Jazbul Xuloob, moom itam teewal fi Njaareem incha Allah. Ki doon wax ak yéen nag Baye Salim Fall la, Baye Fallu xasida yi, dëkk Njaareem, kër Cheikh Ibra, moom Serigne Maam Cheikh Mbacke Sëñ Mourtala.
بي يلوذون لدى القيام ثبوت كوني رئيس الرؤساء صلى عليه الله صبحا ومساء. ثبات كون الأرض تحت والسماء فوق فلا يجهده من سلما. جحود كونه رئيس الكرماء جهود شمس دحوة فوق السماء. جعلت خدمتي وذبي عنه جزاء ما لي يجيء منه. جعلت خدمتي هدية له وارتجي من الإله وصله. جعلته حصني في الدارين من البلايا ومن النارين. جسمي وقلبي وجميع عملي لذي الجلال ثم للمؤمل. الحمد لله الذي صرفني بفضله عن بدع لسنني. الحمد لله الذي صرفني بفضله عن بدع للسنن.